Mbokk yi, waxtu wi ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission li ci penc mi. Alxamis ju ne ñu tànn benn ponk rek waxtaane ko. Léegi gannaaw tiisu ko boomu étudiant Bassirou Faye, étudiant yi université Cheikh Anta Diop, tolluwaay gi nees di def ba mu dollu doon bërëbu xam-xam, ñu daal di fa rek di fàttaliku lépp lu fa woon ne wàllu fitna, ay takk der joorante grenade ba ci bakkan yi rot, moo waral penco gi tey ak Télévision Futurs Médias. Ak ñun ci plateau bi professeur Mbaye Thiam. Professeur Mbaye Thiam, jàngalekat ci jooju daara ju kawe université. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf El Hadj Assane, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf Thiam. Ñu ngi également ci plateau bi ak Abdoul Baro. Abdoul Baro mooy gestionnaire bu direction des bourses, yittewoo bourses yu étudiants yi di koppar yi ñuy dimbali ko ci njàng mi. Sëñ Baro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Jërëjëf Baro. Si njiital SAES également mu ngi ci plateau bi. SAES mooy syndicat autonome enseignant du supérieur ci njàngum kawe mi. Seydi Ababacar Ndiaye, professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane Gueye.
Jërëjëf. Également ak ñun Moïse Baro, Moïse Sarr, ngeen baal ma, Moïse Sarr mooy chef service gestion des étudiants waaye ñu fare bitim réew. Sëñ Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf. Kambel Dieng, comme d'habitude nañ ànd ak moom ci wàllu reportage ak Ababacar Camara foofu ci université. Jox nañ kàddu gi ñenn ci jàngalekat, ay étudiants, ngir rek ñu waxtaanee li nga xam ne tey ginnaaw tiis wi nag ak ni ko ñëpp naqarloo moo saafara si, ndax solution bi moom la ñëpp di doon université wuy turam. Dañu dem ba Njaareem, Jurbel ak njabootu Bassirou Faye, ndem si yàlla si nga xamante ni moom rek ca université. Jóge ci téléphone bi ak porte parole bu njaboot gi di maami Bassirou Faye, Mamadou Ngom. Sëñ Ngom, maa ngi lay nuyu di rafetlu sa ànd ak ñun Télévision Futurs Médias.
Sëñ ngi lay wuyu di la jaajëfal, di la delloo njukkal.
Jërëjëf Ngom. Daanaka xam naa duñu la teelu lu yàgg ci téléphone bi. Nga dikk ak ñun ci ñaari ponk bu ca njëkk bokk na ci bu metti njaboot gi ni ngeen ko waxee naaw tiis wi ak gouvernement beeg délégation bu ñu fa yebaloon. Ba ca topp ne ponk lu ngeen di xaar ci enquête bi, ndax bu weesoo wax dëgg yàlla ni ngeen ci doxale ci wàllu responsabilité état bi yam fi nees di def dee gi bañ a nax saay noonu rek ñu moytu ko ëllëg.
Waaw, bi ñu déggee xibaar bi, tiis na ci njaboot bi ba fa kanamu yàlla. Metti nañu metti boo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Njaboot bi, par ma voix, may porte-parole famille Bassirou Faye nekk à Diourbel, bi nga xamante ne président Macky Sall envoyé na délégation fii ci Njaaréem pour ñu recevoir délégation boobu. Ministre yi mu yebaloon fii ñu ànd ak préfet, bi ñu egsee ñu bëgg leen a recevoir, étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon fii, xamuñu fan la ñu génnee, dañu jékki-jékki daanu suñu kaw, dàq délégation bi, ñii di yuuxoo, ñii di daanu, mu doon lu ñu bett te lu la bett ñun la. Mais ñun famille Bassirou Faye ñu ngi confirmé waat ni que du ñu dàq benn délégation présidentielle boo xamante ne le président Macky Sall, président de tous les Sénégalais, moo ñu ko yebal. Am nañu ngor ak diine ak mat ak yar goo xamante ne gi Macky Sall suñu envoyé woon le dernier des Mohicans, danañ ko jàpp recevoir ko ci ngor ak diine ak njëkk ak teranga. Kon su ko defee, ñoo ñi nga xamante ne ñooy délégation ministérielle bi fi ñëwoon, famille bi, je confirme encore que ne dàquñu leen, étudiants yi fi nekkoon ñoo leen dàq. Ba loolu amee.
Beneen leeral sëñ liñ ci laam-laamee xaalis ak bu nguur gi bi, loolu tam mën nga ci indi leeral.
Waaw, ci wàlli xaalis bi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la fi Macky Sall envoyé woon, may yëgalaat waa Sénégal yépp que ne amul benn ñaayoo, amul benn xiiroo, amul benn paccaxoo, amul benn xuloo bu am ci biir famille bi. Conférence de presse bi ma ci def keroog, ndey jaa ngi toogoon, papa ji toog, tante ji nga xamante ne moo ko yar champ de course toog, muy Kiné Diouf, Fatou Kiné Diouf, nijaayam Mamadou Diouf ak Pape Diouf ñu ngi toogoon, maamam ki jur yaayam Jack Faye mu ngi toogoon.
Le délégué de quartier El Hadj Diab Ndiaye mu ngi toogoon, ñun ñii maamam ñëpp toog, waa kër gi, rakk ak mag. Kon foog naa pëccaxoo ak xiiroo ak ñaayoo su amoon foofu, kon loolu ni ñu ko doxale, kon duñu ko ni doxale. Ñuy di biral di firnde ne xuloo mësta am fii te du fi am ba mukk.
Ah, ñu jeexale wàllu enquête bi ak li ngeen ciy xaar ci njeexte li, donte ni ngeen ko waxee ndogal Yàlla kenn mënu ci dara, waaye de façon ferme quand même di ngeen exiger leeraange ci gouvernement bu Sénégal.
Wàllu enquête bi, li ñu ciy xaar ci gouvernement bi mooy nañu dëgg feeñ, nañ tënku ci enquête boo xamante ne bu wóor la, ba dëgg mën a feeñ. Ñun dëgg bi rek la ñuy xaar, que justice soit faite.
Jërëjëf.
Justice bi su fekkente ne doxal nañ ko ni mu waree, ñun gëm nañu suñu président, gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent bi.
Jërëjëf Ngom, jërëjëf Mamadou Ngom. Ma leeral ni mooy porte parole bu njabootu ndem si Yàlla Bassirou Faye, doon jokkoo ak ñun ca Diourbel. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, gërëm Modou Diouf moom it di jaayu Bassirou ci yombal gi ngir jokkoo beeg Benjamin Diagne suñu naatangoo, di dellu masawu njaboot gi. Professeur Mbaye Thiam, réaction bu njëkk ginnaaw tiis bi, faatu étudiant, ngay jàngalekat ci daara, ñun la dóor nañ fi étudiant bal mu faatu, lan la la def yow, ban réaction première nga am?
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi sant Yàlla, jul ci yonent bi, di ñaanal ki fi jóge, Yàlla na ko Yàlla xareel àjjana.
Amiin.
Li ko dal lu metti la. Man tey jii ci tey la am 21 fan yu ma génnut sama kër, ndax sama doom dafa gaañu.
Massa.
Amoon 29, pare woon jàngam daaw jég rek sëy 1er janvier. Donc xam naa ñoom li dal ci seen kaw ni mu toll. Su duggutoo nag li xew université du ma génn. Dama noonu ba sama doom di am 40 fan ci suuf du ma génn sama kër. Waa ne lii nag dafa jar génn, ndax 10 fan avant suñu doom ji di gaañu, Bassirou Faye, étudiant dee na ci biir campus bi. Loolu it dafa mel ne d'ailleurs comme li ma wax léegi, une espèce de conspiration du silence. Ban ko waxee 2 fan ñu daal di koy fàtte. Dafa fekk ne nag jolof jolof yi dañuy wax ne lu dee fajul dara du ko faj. Or lii xew nag, bu fekkee ne sukkandiku wuñ ci gouvernement, société sénégalaise bi entière, université, autorité yi ak ñi nekk ci biir université, faj définitivement problème yu demee nii ci biir université, mérité wuñu titre yi ñuy jox.
Très bien, jërëjëf Thiam. Ci kanam tuuti dinañ gën a xóotal waxtaan wi ngir solution yi ni nga ko waxee, ndax lu dee fajul xëy na leneen du ko faj. Sëñ Baro, ba tey ci wàllu réaction rapidement rek ci faatu étudiant bi, lan ngay wax? Ndax ni ñu ko waxee du bu njëkk sax muy am, waaye ñu ñaan Yàlla mu yem fi.
Maa ngi sant di la gërëm, Assane.
Jërëjëf.
Di man it di ni sama doyen bi waxee, ndax lëf yi bu mu amee ñun ñëpp la naqari. Ñu ngi dellu ci Yàlla, di ñaanal gone fi jógee, ndax lii warutoon am, mais bu xasee bi am nañ, ñun ñëpp ay jullit lañu, ñu gëm Yàlla lañu, xam nañu alaa kulli haal ñun ñëpp dinañ dem. Nañ ko ci ñaanal. Waaye lii moom ñun la gën a bett, parce que ñu yore mbirum lu ñuy wax, bu dee fekkee loolu moo tax mu am ci payum bourse, te fu ñu toll woon ci période boobu, bu amee dinañu bett, parce que bu ñu tàmbalee di fay ba egsi ci boobu waruloon am. Mais xes na am, ñun dañuy daw jàpp ci Yàlla, xam ne dafa waroon am, am na. Waaye du caag ne dañu deful lu ñu waroon def, ou bien la ñu waroon yore pay étudiants yi. Ndaxte bu ñu tàmbalee jàng ba léegi ba fu muy am ñu ngi doon fay. Waaw, waaye nag loolu moom boo xasee ba am dañ ci dellu ci Yàlla rek.
Dafay tekki ni da nga douter un peu ci manifestation bi am rapport ak réclamation bourse.
Waaw, parce que ñoom lu ñu tëb song rek bourse dinañ ko ci wax. Dem te bourse amul sax yoon ci loolu. Parce que bu fekkee retard paiement la ñuy wax ou bien fayuñu leen, sax ñu naan fayuñu leen boobu ba léegi, loolu amul. Parce que ñun amul weer bu ñu toog fayuñu. Weer bu am am na ay paiement yu am. Ñan la ñuy fay nag?
Voilà.
Loolu mooy wax ji.
D'accord, dinañ xool également fan la taggatémbe bu dee ci ñi nga xam ne yellool nañu ko jotuñ ca. Professeur Ndiaye, yow yaa jiite SAES, syndicat jàngalekat yi ci daara ju kawe ji. SAES it ak yow la ngeen yëg ci li nga xamante ni mooy tolluwaay génne na ti sax, ndax vraiment c'est malheureux ñuy wàññi rek, waaye du njëlbeen gi.
Jërëjëf Assane Gueye. Maa ngi wax bisimilah rahmaani rahim, di yeesalaat suma njaal Jëmale ko si way juru xale bi, comme ni ko waxee. Mais di ko jaale aussi toute la communauté universitaire, ndax professeur Mbaye Thiam wax na ko, suñu étudiant la, mais suñu doom la. Dégg nga, donc mais lu ma gën a metti nag man mooy SAES musul noppi di wax ne suñu moytuwulee lii dina am. Léegi xam nga kooku man musuma si tay te du ma si tay mukk si àdduna. Lii neexuma parce que presque mun naa ne xamoon nañ ko, parce que bu leen fàttee le 21 mai bu police la njëkk a commencé def lii, dugg université, dóor xale yi, topp leen seen néeg, yàq seen matériel, xale yi mer, toj kudd. Kenn waxul lu policiers yi def, ñu ŋàññi xale yi. Ñu wax ëllëg ca ministre enseignement supérieur, xaw ma nan la lan la nu mu faram-fàccee affaire bi daal ci conseil des ministres, parce que foogu ma ne, gëmu ma ne su ko waxee woon ni mu demee woon, président Macky dina ko ndokkeel ba pare joxaat ndigal ci même conseil des ministres bi, ministre bi yore intérieur, maanaam takk der yi, nekkoon a continuer def li ñuy def. Gëmuma ko, foogu ma ne président, sincèrement, Yàlla ngi ma tiim, gëmuma ne su ko jëwriñu enseignement supérieur bi waxoon Macky Sall exactement ni mu demee, Macky Sall du ko ko wax, du ko ndokkeel. Te li ko tax ma gën a firndeel loolu, président Macky Sall bu mu demee hôpital xool xale yi, suñu demoon nañ fa, mu def topp suñu tànk tamit, parce que moom nekku fi woon, su fi nekkoon dina ko def xëy na sax balaa ñun ñu koy def. Mais bi mu ñëwee, dès le lendemain mu dem hôpital xool xale yi. Mais lan la wax? Dafa ne man lii du suma gis-gisu jàngale bu kawe, dañ ne lii du suma gis-gisu maanaam nu ñuy aaree kaaraange gi. Lu nekk dafa war a yem, warul jéggi daayoo. Loolu doy nañu.
Maintenant ñoom kilifa yi waa enseignement supérieur amoon nañ sax yéene ànd ak ñoom la direction, mais dañoo am ngànt. Ñu ngi ne boo gisee takk der yi ñëw fa, indiwuñ fa seen bopp, il faut que kilifteefal daara ji sàkk ko. Yéen SAES aussi, gouvernement mu ngi ne am benn instant doon ngeen wax lu ni mel ndax jaaxle ci jéggiwaayu dayoo situation universitaire bi.
Xam nga lii réponse bu yomb, tontu bu yomb la lay def. Ndax théorie yi ñuy def déjà naan ay campus social, campus pédagogique. Dirigeant SAES depuis le début, parce que loolu mu ngi jógee ci concertation 93 bi, 92 93, nga xam ne rapport ñu ko déposé le 9 décembre 1993 exactement. Dégg nga, foofu la ñu commencé indi naan dañuy séparer ñaari campus yi. Mais ñun SAES xamoon nañu li ci waa Banque mondiale jublu woon ci temps boobu, parce que Banque mondiale changé na léegi. Li mu jublu woon ci temps boobu mooy justement mu ne police intervenir nu mu ko neexee, parce que ñoom Banque mondiale, soo xoolee mesures yi ñu joxe woon, les 18 mesures yu ci bare dafa doon faagaagal avantage yu étudiants yi war a am sur le plan social. Donc il fallait bien ñu teg fa, ñu permettre police mun fa nekk n'importe quand pour xale bu deful, xalaatul war a kaas rek, ñu làppale wala dóor la ba nga bëgg a dee. Donc ñun SAES mosuñu nangu loolu, ndax xale yi suñu nekkul dans de bonnes conditions, suñu lekkul correctement, suñu tëddul correctement, mais ñun nekk lañ leen di jàngale loo xam ne mënuñ ko dégg? Loolu xam nga c'est élémentaire. Leneen li ma bëgg wax mooy même maa ngi dégg ku nekk di répéter, waaw, même su donte sax franchise université yi sa appliqué wul foofu si fii xale yi di tëdd ak di fi lekk, mais est-ce que loolu jaar na signifié, maanaam tekki na ne dañ fa war a teg police en permanence mu surarmé nekk ak xale yi? Beneen question mooy posé mooy dañ leen fa tegoon ñu ne pour aar matérielu COUD et cetera, mais ñu teg pour ñu aar matérielu COUD bi, su ñoom sa bopp jógee yàqate foofu, mais loolu ñëpp gis nañ ko, du ay invention, yàqate foofu, yàq matériel xale yi. Mais même un étudiant en ordinateur yooyu ñu jël ko te programme a nga doon dem, xam nga loolu déjà manque à gagner pour état bi. Déjà ñu jël ordinateur yi tojat leen, yàq matériel support pédagogique xale yi yëpp, dégg nga, ba pare sonal leen, tiital leen, yenn xale yi tëb troisième étage. Troisième étage xam nga mooy lan? Mooy ñetti étage ak en fait rez-de-chaussée, muy quatre niveaux, tëb, dégg nga, ndax tiit du dëgg. Ba pare, mais léegi loolu ñooñu suñu defee loolu, mais léegi kan ñoom kan moo leen di surveiller ñoom?
Voilà.
C'est-à-dire ñun suñu bopp, suñu kaaraange war nañu si tiit.
Voilà, merci, merci, merci professeur Moïse Sarr. Ci wàllu woowu yéen a ngi yittewoo, yéen étudiants yi fare bitim réew, mais situation nationale bi lan ngay wax d'abord ci xëccooy bourse ak université gu ay takk der nekk, xeer yu jugee ci étudiant ba bakkan rot ci yow, lan nga ci wax en tant que kilifa ci wàllu njàng mu kawe bi?
Damay commencer di jaale ñëpp, di masawu aussi, di jaale mboolem Sénégalais lay wax. Li xew ñaaw na, métti na. Am na ñoo xam ne sax instant bi nii ñoo ngi ci hôpitaux yi. Di leen ñaanal aussi ñu gën a jóg ci nu mu gën a gaawee.
Amiin.
Je pense que problème violence université, professeur Mbaye Thiam wax na ko léegi. Avant lii di am, fan yee weesu rek, entre étudiants laa wax, xeex nañ ba ci ba mu am koo xam ne dafa décédé. Ci loolu. Boo xoolee aussi ci mbiru amical, boo xoolee instant bi sa amical yu bëri leen di dissoudre. Lu tax? Ay problème violence. Donc maanaam des fois violence day jóge, day nekk ci biir étudiants yi, day jógee ci étudiants yi aussi dem ci professeurs yi. Parce que violence verbale sax day am, te violence la, te amu fa place. Mu jóge ci étudiants yi aussi dem ci policiers yi, comme aussi mu jóge ci policiers yi ñëw ci étudiants yi. Loolu yëpp gis nañ ko fa. Man sama conviction mooy lan? Franchise yi ñu ngi ko respecté, dañ ko war a respecté. Mais franchise yi aussi mooy la violence sur toutes ses formes, dañ ko war a gindi dindi, dañ ko war a génne université. Man loolu la gëm, mu ci professeurs yi, mu ci enseignants yi, mu ci PATS yi, mu ci étudiants yi. Loolu bu amee rek, yaakaar naa ne duñu toogati sa di wax lu tax police ñëw wala lu indi police.
Finalement duñ tal sax jàng, da ngay dem ba dootoo xàmmee sax université lan mooy année universitaire la, luy période bër, doo xàmmee di sax.
Waxati ko.
Waaw, te ku ko wax, ku ko waxul joxoñ ko, université dafa yàqu. Xam naa nag jarul sax masla, yàqu na. Du neex professeurs yi, du neex étudiants yi, du neex kilifa réew mi, mais jot nañu taxaw defaraat université bi.
Bu baax a baax.
Léeg-léeg nga jot ci bataaxal wala étudiants yi wax nga xam ne ni qualité de l'enseignement dinañ ci dikkaat, c'est à leur niveau wala niveau professeur. Loolu tam ñoom sëñ Ndiaye du ñàkk ñu tontu ci.
Mais maanaam ñu nekk ci bitim réew, am na ñoo xam ne sax dañoo bëgg a ñëw continuer seen njàng ci bitim réew. Mais dañu am problème parce que boo xoolee décalage année universitaire bu Sénégal, man sax mii dama ci xaw a réer laa la wax. Parce que boo xoolee, ñu sommes au mois d'août, ñu ne ma am na ñoo xam ne seen second premier semestre jeexaluñ ko. Université française yi, dans une semaine ñu ubbi. Léegi imagine nag koo xam ne moom dafa commencé fii ne man dama ut prescription pour continuer sama njàng côté beneen. Donc kooku noonu mënul am résultat. Am nañu booy yoo xam ne instant bi dañu am ay mention bien, mention très bien, mais mënuñ ut inscription ci école yu baax yi nekk Europe. Parce que balaa nga koy def, il faut nga envoyer ces résultats yu mel noonu. Donc loolu moo tax dañoo war a gën a xalaataat ci université, muy professeurs yi, muy étudiants yi, ci grève yi, ci li indi li am nii. Boo xoolee aussi bourse yi, je pense que dañ ci ñëwaat, mais am na loo xam ne ci fa la juddoo, ci loolu la juddoo. Donc loolu yëpp, très franchement, yaakaar na situation bi nii war na mën a tax ñëpp mën a toog, mooy la communauté universitaire. Te loolu bu amee, yaakaar naa ne au moins dañu mën yóbbu université boo xam ne l'université du futur, l'université boo xam ne moom la ñu war a am nag. Parce que Sénégal nag amuñ or, amuñ diamant, mais am nañu ay ressources humaines de qualité.
Très bien, il faut qu'il dépassement am, parce que su weesoo sax étudiants yi, damay sentir ñàkk déggoo. Su ma juumee, Seydi Ababacar wala professeur Mbaye Thiam dinañ ma corriger, mais ñàkk déggoo même diggante ñi yore njàng mu kawe mi, syndicat yi, jàngalekat yi seen biir, vraiment on se retrouve plus à l'université. Moo tax ngeen baal ma sànq ma ne woon nañ wax baat bi yàqu na ba noo ko soog a defar, parce que boo nanguwul ni yàq na, doo mas a defar. Université googu la ñu wutale ak Kambel Dieng Ababacar Camara. Foofu également am na fa ñu jox kàddu gi, ñu wax ci situation université Cheikh Anta Diop.
Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo ci xel yi te ku nekk ànd ak dal.
Li ñu gënoon a xam ne université mooy étudiants yi ci xam-xam lañ daan xeexe, xam-xam lañ daan discuter. Ko ba bu ñu defaan AG yi nga ñëw di déglu, day mel ne ay cours magistraux ngay seetaan. Mais léegi liñ gis mooy arme yi dëgg mooy jaasi, fetal, yat. Xam-xam moom doonatu fi arme.
Fii ci gannaaw gis ngeen ko, moom mooy BU, muy bibliothèque universitaire. Foofu nag xam-xam kese moom moo fa nekk, maanaam daal téere yi nga xam ni moom la étudiants yi di jàngee. Fi ñu nekk tamit di université, fii tamit bërëbu sàkku xam-xam la. Waaye am na léegi ay at a ngi nii ay jafe-jafe dong moom moo fi am, ba ay nit sax di fi faatu. Ñu ñëw rek pour xool ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, lan la ñu gis ni moo mën a sowee yëf.
Man xam naa fi ay xale yoo xam ne ni ñu ngay ñibbi Kër Massar, bu ñëwee fii duñ am luñ lekk, dañuy mujj ñëw di la rapproché, di la ñaan luñ lekk. Loolu moom gëmu du tax nag man ma d'accord ci ne étudiants yi dañoo war a nekk def lu leen neex.
Nekkuñu ci crise sax, mën naa ni Ci coma lañ nekk. Coma mooy nit kuy sukuraat. Université bi dafay sukuraat, nekkatul ci crise, ndax bu dee crise mën nañ indi ay saafara yu ko yëkkati wala, mais coma buñ amul médecin yu taxaw yu baax, am naa yaakaar ni buñ moytul fa la ñëpp di jaare wuji seen borom.
Ku xam dëggantaan bourse li muy jëriñ, ne dafa téye ak kenn la gu téye société bi fi nekk nii. Ñu bëri xamuñ ne bourse 18 000 ma 18 000 bi ñuy xeeb, ñun jàngalekat yi ci biir université bi xam nañ ne mi ngi téye xale bi ci biir université, di téye njabootam ca àll ba, te loolu ñun xam nañ ko. Moo tax bourse bi kenn waru koon laal.
Dama lire benn communiqué ci deux organes de la place yu ministre bi di wax ni 35 000 étudiants non ayant droit génn nañ leen ci fichier bi, d'autres étudiants ayant droit nañ dugg ci site bi. Ban site? Ministre bi na bàyyi caaxaan yi muy def ca fu mu jëmee réew mi buñ ko xam. Moo fàttali ni leen.
Bokk nga ci ayant droit yi?
Man ci laa bokk, ayant droit la. Licence laa doon def, admis sama licence avec 60 crédits, di def master 1. Bu ñu demee direction des bourses démb démb moo ci mujj, ñoom dañ dégager toutes les responsabilités ni liggéey bi nga xamante ni ñoom warloo woon nañ ko, def nañ ko. Wan ma tur bi, wan ma lépp, ni ma sa tur moo ngi nii, xoolal bu baax nga gis sa tur, gis état bi na mu fa nekk ak yëpp, xaalis ba nga war a am ak lépp moo ngi foofu. Mais dañ leen responsabilité ministre bi, ministre moo leen bëggul fay. Chaque jour boo dugalee compte dormant nga def. Compte dormant mooy amul transaction depuis plus de 6 mois. Août daaw laa mujjee fayeeku. Man maa ngi nekk master, ku war a def ay recherche, war a def lépp, ñu taal sa néeg, lakk sa ay cahier, lakk sa ay yére, ñi nga dendal chambre nga gis leen ñuy briser seen ay machine ci seen mémoire yëpp nag. Ministre bi na bàyyi caaxaanam yi. Je parle directement au président de la République Macky Sall. Su nekkente ni jàmm ko tax a jóg, bu nekkee jàmm la bëgg si réew mi, na fi jëlee Mary Teuw Niane. On ne veut plus de Mary Teuw Niane.
Ministre bi dafa ñëw rek yokk ci xar mi karaw ne day xool fichier bi, kan moo ci am droit, kan moo ci amul droit. Loolu ci la, te loolu moom moo indi problème bi. Waaye man li ma jàpp ba jàpp rek mooy buñ trahir principe bi. Principe bi mooy bourse bourse la, salaire salaire la, sénégalais sénégalais la. Kii fin du mois da nga koy fay, kee fin du mois da nga ko mën a fay. Étudiant su amul bourse, daanaka rey nga ko ba mu dee wet. Fin du mois su jotee, ni ñuy arrangé woo bu fonctionnaire yi di jot seen salaire, waaye ngir Yàlla nañ arrangé woo noonu bu étudiants yi di jot.
Ayant droit, non ayant droit mooy lan? Étudiant bu nekk licence 1 jàll dem deuxième année, ñu ni la duñ la fay. Étudiant bu nekk licence jàll dem master, ñun duñ la fay. Étudiant bu nekk L2 jàll dem L3, ñun duñ la fay.
Kon kan la ñuy fay kon?
Ministre bi day sëq di sànni, mën na sëq fii, laal fii, da di sànni ci pañe bi. Am Jóob indi Njaay, Jóob mën naa génn, Njaay mën naa bañ a génn, loo mën naa taxaw ne la keneen mën na caa taxaw, xamul lu muy def.
Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fitna.
Histoire université may na ma ma xam ne 61 ba léegi ñu ngi ñaxtu si biir université bi, et que 61 ba léegi gis naa, constaté naa ne force de l'ordre yi ñu ngi fiy dugg ba léegi, ñu ngi métti ba léegi, te ñu ngi rey ba léegi. Kon jot na ñu mën a xool lu koy seddal daal.
Bourse yi dañ ko war a fay, ndax du ne njàng mi dong lay troubler, mais ma ngay tas kër yi. Loolu nag ñu bañ xam ko. Ñaareel ba mooy réforme yi. Dama ne mënuñoo boole 100 mesure di ko appliquer ndoo ci même at. Benn rek laa la ci jox, mooy am naa étudiants yoo xam ni mësuñu redoubler, 3 at lañu def yegg licence, kenn sélectionné nañu ñu dem master, teguñ ko fenn.
Loolu sax xel dafa mënul nangu, même suñu redoubler woon, système bi dafa may redoubler. Xel mënul nangu doomu Sénégal bëgg a jàngi, ñëw ba université, passé première année, passé deuxième année, passé troisième, passé quatrième, nga ne ko doo fi jaar. Mais loolu ñu wax ko dafa ruslu.
Ñaareel ba mooy réforme da nga koy waxtaan ak nit ki, maanaam nit boo bu feebaree nga bëgg koo faj, yor sa piqûre ja, da nga koy naxtaan di waxtaan ak moom, génne xel mi ci piqûre ba nga ko koy dugal. Mais bu dee yow da nga ko ne piqûre baa ngi ni te fu ma jaar jam la ko, coow yi bëri rek, mais doo ko ko jam.
Nañ xool ñëpp ñi nga xamante ne bokk nañ ci université rek, ñu invité leen ci waxtaan boobu. Suñ waxtaanul dara du sotti. Man li ma ci gën a jaaxal mooy parents d'élèves yi, parents étudiants yi. Dafa mel ni étudiants yi moom amuñu sax ay waajur, kenn dëggu leen. Nee nañ réforme, kenn dëggu leen.
C'est vrai, parce que ñun dañuy dégg parents d'élèves, mais mosuñu dégg parents d'étudiants.
Man kay étudiants yi kay dafa mel ni ñoom ay parents lañ. Et pourtant soo xoolee yeneen réew, yaakaar naa fitna su jógee ci éducation, surtout si étudiants yi, parents d'étudiants yi lay njëkk a gis ñu taxaw ne lii du fi amee, wala dellu leen, wala ñoom ñu joxe seen opinion.
Mbir mi métti na, am na ku faatu, mais jàpp naa ne mën nañoo am chance ndax recteur bu bees bi ñu indi nii ñu ko dégg mu waxee, bu dee yoon woowu téye na ko ci mooy teg dëgg muy yoon wi nga xam ne moom la nar a téye mbir mi. Bépp problème mu wut ci solution, bu mënta am solution mu dem ànd ak tous les acteurs dem wuti solution. Defe naa loolu Yàlla mën nañu may chance Suñ ko mayee tuuti, mbir yi dana mën a yegg.
Kon gis ngeen ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci université bi, ku nekk ak noo gisee rek jafe-jafe yi ak tamit lan moo koy saafara. Waaye yéen ñi tamit ci plateau bi, ku nekk am na ci lu mu ci mën a wax. Dama leen di bàyyi rek ngeen àggale seen débat.
Kambel Dieng ñu koy gërëm, na ko doon Ababacar Camara ci wàllu caméra bi. Ñu ñëw ci ponk boobu ñu junj sànq ci ndorteel waxtaan wi, mbokk yi, am solo lool, muy wàllu bourse yi. Professeur Mbaye Thiam, un étudiant sans bourse moom, ku ne xam nga fitna yu mu war a jur, ñëpp nangu nañ ko. Waaye naka la ñuy def ba bourse yi, wax dëgg Yàlla, di jàll comme salaire yi? Ndax booy ñoom dem nañ ba tudd sax salaire ministre ak président du tardé benn yoon ñu ne.
C'est yooyu yëpp jaru joon a àgg, parce que dafa am loo xam ne bu ko xel nangoo, jaratu la waxtaane di seet meneen xel mu gën a rafet. Affaire bourse yi, ñaari yëf daf cee am, ñaari yëf yoo xam ni bu fekkee ni fii ñu toll tey nag ci université ci crise, bu fekkee ne mënatuñoo toog nag, ku ne fàtte sa bopp, ñu waxante dëgg sans heurter personne, bay ba ñu tëj université bi. Bourse yi, ñaari yëf moo ci am. Bu njëkk bi moo di képp ku bindu université di étudiant, war nañ laa may bourse. Amul ci mën réew mu sérieux, amul. Bourse buñ koy joxee, dañuy tànn ay critères, wax ne lii ak lii ak lii, ku ko méngoo dañ laa war a may bourse. Suñ dindee critère d'excellence yi nga xam ne ñi mooy ñi raw teg ba pare, teg critère social, ndax dafa am ñoo xam ne ku leen jàppalewut du ñu àgg fa
ñu loxo yi jotul ginnaaw yi.
Parce que ku mel ne Mbaye Thiam mii di wax ak yow, bu bourse amutoon du nekk li mu nekk. Bi mu duggee lycée Blaise Diagne laa am bourse ba ni ma génn université. Kon man xam naa fi bourse féete ku néew doole. Mais ba mu booba it am na ñu amutoon bourse, parce que man bi ma ñëwee université, première année aw ma bourse, deuxième année aw ma bourse. Donc ñëpp nañ am bourse, bokk na ci liy indi coow lii ñu nekke. Ñaareel bi moo di buñ xasee ba tànn ñi nga xam ne de manière transparente, démocratique, dañ leen a may bourse, amatul lay wu toll ci ne weer wi dee na fayuñu étudiant bourse. Bépp étudiant boo xam ne sa tur dafa nekk ci liste bourse, entre le premier et le 5 du mois dañ laa war a fay. Lii mois de mars waxoon naa ko ci plateau télévision. Mois de mars waxoon naa ko ci plateau télévision ne man Mbaye Thiam kenn mënut a dugal ci sama bopp bi explication bu mën a fanq. Jàng nañ ba weer wi dee, ñu jàngaat ba weneen weer dee, étudiant bi am bourse, toog di xaar bourse, amul lenn lu ko mën a kii. Waaye nañ fay nañ képp ku am baccalauréat dugg université, dañ laa war a may bourse. Nit ku sérieux du ko wax ci réew mu toll ne Sénégal.
Donc yow sa proposition bu ñuy revenir ci généralisation des bourses bi nga xam ne mu ngi foon. Généralisation bi yow ànd.
Généralisation des bourses.
Voilà.
Li indi yàqu ci université bokk na ci.
Très bien. Sëñ Baro, ci wàllu direction des bourses, yow comme yaay gestionnaire bi, lan moo ñu mën a may bourses yi di bañ a tardé?
Waaw, loolu Assane, sëñ Assane, mun naa ci wax parce que bu weer dee, d'abord damay commencer ci lu ñuy joxe bourse yi. Dafa am ay critères comme ni ko doyen Mbaye Thiam waxee. Critères yooyu bu ñu ko tëralee, ñun direction des bourses, ku nekk ci critères yooyu nga inscrire, parce que balaa ñuy fay, ñu fay ku jàng, ku inscrire. Loolu il faut ñu am ko, te buñ ko amee, am nañu liste ñu inscrire ci faculté lay jógee, mooy wane ni étudiant bi inscrire na, bindu na, inscrire étudiant la. Donc bu ñu jotee listam, ñun ci la ñuy commencer suñu liggéey, mooy saytu critères yi ñuy wax ndax am na ko, ndax war na renouveler bourse am d'abord. Voilà attribution yi. Suñu renouveler bourse bi ba pare, dugal ko ci circuit bi le 13 de chaque mois. Mooy wax ak yow ni 13 de chaque mois, loolu lañ ministère des finances tëral, war nañu génnee dossier yi ci suñu service. Mu dugg circuit, parce que aussi booy fay doo tëb tëb rek génne xaalis ne damay fay nii te amoo foo ko wér. Fu nga koy wér mooy da ngay defar ay décision. Décision mooy wane ni prise de décision bi am na lu ko lalu, mooy critères yi la ñu wone moom moo jox kii, jox kii. Bu ñu defee loolu ba pare, defar état yi, fekk décision yi def circuit bi ba dellu si ñun. État yi génn, ñu boole ko delloo ko finance. Loolu entre le 13 et le 25 de chaque mois ñu ngi koy def. Bu ñu xasee ba def loolu, finance jot, parce que pour le public maa ngi rappelé ni depuis mars 2011 la ñu externalisé ak Ecobank. Avant suñu régie la ñu yore woon bu Saint-Louis, bu Dakar. Bu ñu génnee suñu état, ñu yónnee ko ci suñu régisseur fay.
Mais mars 2011 bi ba léegi, ñu nag Ecobank noonu la ñuy liggéeyee, mooy que bu jotee état yi, yónnee ko finance, finance xool, envoyé leen ko ak recommande engagement état bi pour joxe ordre nañ fay. Luy am mooy souvent bu ñu delsee ñu naan compte dormant, activé ñu sama compte. Ñun géré wuñu compte. Encore une fois, duñu banque, duñu institution bancaire. Étudiant bu xamul activé compte, xamul fu mu jëm, toll ni étudiant, man ça me pose des problèmes souvent. Loolu laa leen di wax.
Mais nag dañu xam nga bancarisation bi yàggul.
Booy wax Bancarisation bi 2011, 12, 13, ñu ngi ci 2014. Suñu ñëwee di wax waxu compte, ñu ne leen compte du fii. Ñëw nga, am na ku ko wax fii ci reportage bi, ñëw nañ direction des bourses, xool nañ ma sama état, ñu ne ma maa ngi ci état nangam, numéro nangam. Loolu lañ ci am. Ñun bu ñu xasee ba def loolu, jébbal ko ñu ko war a jébbal, pare nañ ci.
Maintenant suivi bi baax na ci, sinon yéen seen liggéey seen effort day yàqu.
Suivi bi Non, suivi bi
Bu fekkee ne étudiant bi encaissé wul, parce que nag wax ji moom. Na xaalis bi dugg seen i poche mën a jàll.
seen Poche, loolu mooy suñu ambition, suñu objectif aussi. Parce que booy fay, da ngay ci ku ngay fay, na la wóor ni ku ngay fay jot na lu nga koy fay. Mais ñun yemuñu ci loolu, parce que bu ñu ñëwee nee ñu dem nañu Ecobank, wax nañ leen ni y a problème parce que activé wuñu seen compte et cetera, parce que aussi seen mode de fonctionnement la. Ñoom am na nu ñuy liggéeyee. Bu fekkee compte daaw bi fermé nañ ko ci année bi, fay nañ ba fenn, année bi jeex, ñu tëj ko balaa ñuy tàmbalewaat, ñu activé waat seen compte. Loolu traitement Ecobank la. Mais bu ñu jotee retour bi wane ni étudiant bi fayeekuwul, am nañ ci wàll aussi, parce que ñun ñoo ko yebaloon na fay.
En ce moment nu ngeen di def ba mu gaaw? Parce que mënuñu wut nag yoonu gaaw génn, bëgguma sax tooñ benn banque wala dara. Finalement mu mel ni toogoon sax ca seen payeur yu njëkk yi jamono moo ko tane sax.
Non, léeg-léeg sax ñun ñu xalaat loolu, mais aussi comme ni nga ko doyen, nu mu gën a ñuy gën a dem, nombre étudiants yi di gën a bëri. Te aussi banque du étudiants yi rek lay gérer. Nañ xalaat loolu aussi.
Bari Waaye étudiant kat war nañ ko sóoraale quand même.
am yeneen client. Waaw, bari waaye étudiant Waaw.
Doo tëdd di nelaw rek, da ngay xam ni xanaa koñ chef de quartier sax xam na gone yi judd ca koñ ba par semaine. Da ngay jéem a xam nag sa réew fan nga jëm ak ay projection nga koy def.
Donc ñu mën a muñ te tuuti xaar, parce que bu weer bi dee rek, ou bien bu ñu commencé fay rek, ñëpp bëgg a fayandoo en même temps aussi, loolu amul benn banque bu ko fi mun
Très bien, jërëjëf Baro, dina ñëw ci kanam tuuti ci li nga xamante ni mooy maintenant les réformes apportées, parce que lii moom jëmul kër. Xam naa bala ma ñëw ci professeur Ndiaye, damay jox ki nga xamante ni mooy Moïse Sarr kaddu gi, ndax ñoom ñooy yittewoo bourse étudiant étranger. Foofu du ma fa dégg coow. Lan mooy seen secret te nga ko dee ñoom sëñ Baro ak nu mu tudd sax chef am bi foofu, sëñ Konaté, maa ngi koy ziar au passage, directeur des bourses ah.
Foo koy bàyyi ma laal bant tuuti léegi, macha Allah. Donc li mooy ñun ñëpp on était étudiants. C'est vrai que à l'époque amoon na ay paiement comme ni mu ko waxee, guichet. Léegi dem nañ ba en 2008, je pense juillet 2008 ou 2009, ñu signé benn contrat ak Ecobank. Dañ ko wax rek. Bu ñu ko defee, dañ ko defoon pour ñu xaw moderniser affaire bi. Mais instant bi te man bu ma jëlee fonction ba léegi maa ngi koy rappelé, te ministre aussi mën naa ko séddee, bind na ci ay lettres yu bëri, convoqué na ci ay réunion pour ñu mën a xoolaat convention bi liy état bi ak waa Ecobank, parce que système aussi place dañ koy évaluer. Dañ koy évaluer. Boo ko defee nga xam ne instant bi am na problème. Ñu ngi ci bitim réew, lu ñu def yomb na, et amoon na aussi ay problème ñi ma jiitu. Am na ñu ci def. Bu ma egsee aussi ma ne que ah, étudiant la woon, fin du mois bu jotee amoo bourse, nga am bourse fayuñ la ko. Nañ ko wax te dee rek.
Foofu la rawati de, bitim réew moom tumurànke dafa gaaw moom.
Foofu ñu engagé wu ci ñun ñëpp. Waa finance maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, waa trésor. Application à telle enseigne que ñu am base de données boo xam ne, je dis et je répète, chaque premier du mois, muy samedi, muy dimanche, muy jour férié, boobu engagement personnel la, ñu jóg dem def suñu virement. Virement automatique bu demee fu mënta nekk ci réew ci àdduna bi, en même temps dañ lay envoyé benn mail ci sa boîte mail ni la le virement a été effectué. Dans les 48 heures tout au maximum, étudiant boobu jot xaalisam. Loolu am na te mën nañ ko def.
C'est faisable, mën nga ko def.
Une fois de plus,
boo xoolee appliqué fii ci Sénégal wala da nga naan rek le nombre pléthorique.
Ñoo ngi ci. Parce que aussi loolu, le ministre mën naa ko sédd bu baax a baax, jël na engagement boobu te avant de un ou bien un mois et demi, ñëw naa fi, rencontré naa sax koo xam ne moo yor projet instant bi. Ñoo ngi développé benn application boo xam ne mooy léegi mooy gérer bourse yi bu baax a baax. Étudiants yi aussi fu ñu toog ñu mën a connecté wu Xam ne ah, man sama bourse fay nañ ko, lii moo des sama dossier, ainsi de suite. Mais boo ñëwee direction des bourses, même ñun ñii, pour nga yëg direction des bourses, mais da ngay waaru. Ñu fa liggéey, pression bi ñu am, mais man xaw ma leen laajte ñu def sama liggéey. Donc beneen bi mooy il faut ñu moderniser système boobu. Convention Ecobank bi ñu xool est-ce que 4 ans la, est-ce que 5 ans la, bu dee kii ñu dénoncé ko, ñu libéraliser affaire bi. Étudiants yi mën a dem ubbi ay compte ci banque yi nekk ci place bi, à telle enseigne que dana mën a permettre ñu am ay prêt bancaire. Loolu day am Europe, am yeneen ci yeneen pays, prêt bancaire. À telle enseigne que aussi chaque mois, parce que bu ñu fayul ñu am pénalité. Mais mënoo di fay ay pénalité alors que étudiants yi déjà ah ñu am ay problème pour jot seen bourse. Beneen bi mooy modernisation boobu, il faut ñu xool ñan ñooy intervenir ci chaîne bi yëpp, muy banque bi, muy waa finance, muy waa université aussi. Ñu ñëwaat ak étudiants yi ci seen bopp. Ci grève yoo xam du jeex. Ah, ci ay loo xam ne aussi day tax pour nga am inscription.
Ca ñu allégé procédure yi nag, parce que ñu modernisation de l'État, mais lii ma dégg nii mu fay jaar ak a jaar, xam nga docteur, bu ñu nee malade am na, nga war a wut ambulance gaaw ñëw piqûre ko, fii ngay jaar jaar bu yàgg ba moytul mu dee sa loxo de.
Dogguma la, def naa benn serveur vocal interactif boo xam ne foo mënta toog ci réew mi, 24 heures sur 24 ak 7 jours sur 7, da ngay woote, ñu wax la est-ce que sa bourse fay nañ ko wala fayuñ ko, lu tax fayuñ ko, lan moo manqué, ainsi de suite. Kooku jërëtu ngay déplacé wu. Loolu mën na am.
Très bien.
Ñoo ko ci def nag. Moo tax aussi réforme yi dañ ko war a bàyyi mu dem ba ci ba mu jeex.
Jusqu'au bout, waaw.
Loolu moo sama conviction. Parce que ñu ko arrêté instant bi rek, duñu faj affaire bi de, duñu ko réglé.
Dina ñëw Moïse Sarr ci wàllu réforme yi ni nga ko waxee. Maa ngi lay gërëm ci yooyu leeral. Professeur Ndiaye, ci wàllu bourse yi, vérité bi maintenant, parce que boobaak léegi am nañu koy junj, sa naatango professeur Thiam wax na ko, est-ce que jotul aussi foofu waxtaan am fa? Xaw ma nag nu ngeen cay génnee, parce que un acquis moom déjà nga ñëwaat ni léegi bourse yi dañuy dellu ginnaaw, dina xaw a délicat de, waaye nag lu mënta ñàkk it mënta ñàkk.
Dinaa wax avant may dugg si loolu, dinaa wax d'abord que d'accord ma ak suma doyen ak suma turandoo Mbaye Thiam. Heureusement xaw na ko rectifier, mais pas exactement. Bourse, doyen, je suis désolé, c'est d'abord social. Lu tax ma wax ko? Man maa ngi dugg université Dakar octobre 81. Le président Macky, il est venu 2 ans après moi, nekk IST, qui est un institut de faculté dans la faculté des sciences bi ma nekkoon man je suis en PC. Maa ngi bëgg wax tubaab, mais Assane, temps boobu ñu nekk ci école yi amuñu woon droit à des bourses. Man su ma yoon nekk si woon de. Expliqué naa ko déjà, man soxla ma woon bourse, soxla ma fa dëkk, soxla ma fa lekk. Macha Allah, soxla ma ko. Donc li may wax xam naa ko. Donc ñu manifester, nekk ci grève justement pour justement ñoom étudiants comme Macky Sall à l'époque am bourse, am droit aux bourses. Année boobu nag la ñu mujjee benn session unique pour loolu, solidarité.
Mujj nañu am bourse yi ñoom.
Bien sûr, à partir de année boobu, mais ñi fi nekk moom soxla ñu président si bopp mu wax la ko. Donc bourse, c'est d'abord
Loolu da nga koy fàttali président pour mu gën a mesurer solo bourse.
Mu mesurer.
Mais li ma jaaxal nag de, bourse d'étude la ñuy wax, kenn waxul dans les autres bourse sociale.
Xam nga dañuy déglu, non mais xanaa dañuy déglu te rek, xam man coupé wu ma kenn. Je crois que débat bi il faut ñu koy def correctement, s'il vous plaît quoi.
Non, mais bu fi correct na, professeur, dañ lay laaj aussi, parce que nag mënuñ la bàyyi nga tàllal di wax rek, te bu ñu amee lu ñu lay relancer, dañ lay relancer. Y a rien d'incorrect bi ñu commencé léegi quand même.
Juum naa si peut-être.
Voilà.
Waruma wax incorrect.
Mais
maa ngi jégalu, waruma wax incorrect, maa ngi jégalu, du moom ma bëggoon wax, maa ngi jégalu. Mais dama bëgg rek ñu wax calmement rek lu ma tax ma wax loolu, parce que man mën naa di couper ñeneen ñi aussi, mais defuma ko. Ñu dégluwante rek, loolu laa bëgg. Dama ne donc bourse yi, su ma rappelé loolu, c'est pas pour wax kii, mais c'est simplement pour dire que bourse au départ c'est social. C'est-à-dire que su nit ñi ñëwee, mais déjà même avant ça, doyen wax na ko, moom mu nekkee lycée nee naa amoon na fa bourse. Man def naa lycée yëpp, j'ai jamais eu de bourse. Amoon na internat pour ñi amoon tamit, ñi xam ne ñu ngi jógoon feneen wala si amuñu woon doole, loolu yëpp amoon na. Xam nga ça a disparu. Ñu ñëw université. Donc suñu ñëwee université, su fekkee ne dañu ne dañu bëgg a teg sur un pied d'égalité Seydi Ababacar Sy Ndiaye bi nga xam ne moom il a pas de problème pour ça, nga jël ko, après nga jël Macky Sall, man je parle des années truc 30 bi ñu nekk étudiant, moo tax waxuma président, nga jël Macky Sall, nga ne leen léegi ñoom ñaar ñëpp vous avez les mêmes chances. Non, ils n'ont pas les mêmes chances. Parce que moom fu mu jógee dafa sore, parents yi nekkuñu fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, du dëgg. Man maa ngi fi. Donc su fekkee da nga def loolu dès le départ, y a un problème. Maintenant par contre loolu kii entrée bi la, mais on ne peut pas justifier nag nga toog di yore bourse bi te justement avancé wuloo. Loolu c'est pas ce que je suis en train de défendre, défendre ma lu demee noonu. Mais lu may reprocher mooy justement Il y a des comptes, mais ministre xam na ko, on en a discuté man ak moom plusieurs fois comme ça dans l'informel. Ma ne ko man je suis parfaitement d'accord que ñu nettoyer affaire parce qu'il y a eu du laisser-aller, bien sûr, mais justement, mais pourquoi utiliser wuñu temps wu vacances yëpp pour régler loolu?
Léegi nu ñu koy nettoyer, lan nga leen di xelal, comme yow nee nga àndoo ci ñu daal di dindi aspect social bi, nu ñu koy nettoyer?
Moom laa mais justement ñu xool, parce que man je suis convaincu qu'il y a certainement ñoo xam ne ils n'y ont plus droit.
Yan ñooy seen i proposition yéen le SAES?
Waaw, non, mais justement non, c'est-à-dire ñun xam nga loolu ñoom ñoo koy def techniquement, mais ñun lu ñu mën a pousser, lu ñu mën a wax mooy ànd nañu si loolu, c'est-à-dire ñu nettoyer fichier bi. C'est-à-dire man bugguma ñu xalaat ne SAES wala benn enseignant encouragé na ñuy fayee étudiant yu nekk université bi xaw ma quand te mënuñu jéemuñu avance, jéemuñu def dara, parce que statut boobu dafa simple pour ñoom. Loolu laa bëgg wax. L'autre chose bu ma bëgg a wax aussi, de la même façon, moom mu ngi wax les bourses fële à l'étranger, mais les bourses à l'étranger, mais foofu tamit war nañu ko régler. C'est-à-dire que il y a beaucoup de ñu suñu temps ku amoon bu ko dem jàng yoo xam ne am na fii ba pare, kenn du la jox bourse. Loo bëgg su fekkee ne bëgg a jàng lu am fii ba pare, kenn du la jox bourse. Man d'ailleurs bu may dem foofu France, fekk ma def sama licence ba pare fi PC dem France, amoon bourse de, amoon bourse. Dafa daan deuxième bu ma fa toogee ba ñëw maîtrise, lañ ma may benn aide mensuelle. Je crois qu'à l'époque c'était 1300 francs français à l'époque, c'était dans les années 85 86. Puis pour dégg li muy wax aussi, bi ma ñëwee première année, defaguma sa un mois, yàlla ngi ma tiim, defaguma sa un mois, ma dem banque BNP, ñu ibil ma compte 0 franc, parce que dama woon sama carte étudiant. Ñu ibil ma, yàlla ngi ma tiim, ñu ibil ma, te ñi ma fa nekk noonu tam ñu may dégg. Su fekkee ne waxuma loolu, lu amee mën nañu ko rectifier ñoom. Ma indi sama carte d'étudiant, ñu ibil ma compte à la BNP de Bordeaux, jox ma chéquier ba pare bugg ma jox carte bancaire. Pour vous dire ça, dama rus sa man leen carte bi moom du ma ko jëlee naa téye. Du dëgg. Donc pour dire que fii am na problème parce que wóoluwuñu étudiants yi déjà, wóoluwuñu leen. Su ñu leen wóolu woon, dañ leen prévenir ñu def loolu. Et aussi entreprise yi nga xam ne wala ñi nga xam ne ils sont tous dans le privé qui est dans la concertation justement, moom laa leen di wax des fois, man leen mais yéen su ngeen yéen a ñuy yokk enseignants yi benn mission bu bees, c'est-à-dire former des produits yoo xam ne ils sont directement insérables dans le marché, mais et pourtant amul woon accompagnement. Donc pourquoi ñoom tey du ñu woon aussi accompagner certains étudiants yoo xam ne wóolu nañ leen? Xam nga loolu li may wax ne du invention, du kii de, du lu may rêvé. Gis nga Thiès, école privée de Thiès, ñu ngi nii ma dégg, seen dañu créer benn filière bu bees.
Ouais.
Man fa la sama carrière, temps boobu ñaari filière wax woon, génie électromécanique, génie civil. Léegi am na génie réseau informatique. Première année bi ñu koy ibbee, le directeur, maa ngi koy rendre hommage di ko nuyu, El Hadj professeur El Hadj Bamba Diaw, parce que il a pu décrocher un contrat avec une société boo xam ne day jël xale yi di leen jox moom si boppam, ba pare di leen defloo stage, ba pare engagé wu aller
Pourvu que mu doon ñoo xamante ne aussi am na noo xam-xam bi ni xaar ci ñoom, parce que doo ubbi sa entreprise di fa jël nag n'importe qui, da nga soxla un personnel qualifié.
bu jeexee dégg ah. Mais justement, mais non, mais ñoom su leen neexee ñu tànn, mais ñoom laa, mais ñoom ñooy tànn. Su leen neexee ñu tànn si étudiants ñi nga xam ne xarañ nañu, ñu dimbale leen, parce que sooy dimbali aussi da ngay dimbali koo xam ne mun na dem, koo xam ne soo ko poussé du tàkk, doo ko dimbale.
Ah, voilà.
Damay wax clairement les choses loolu rek.
Très bien. Merci professeur, merci. Dafa mel ni Moïse Sarr bëgg na ci yokk tuuti avant may delloo kàddu gi sëñ Baro rapidement ci.
Waaw, li ma ci bëggoon dolli rek mooy professeur nag moo ñu jiitu université, mais ñun aussi jaar nañ université. Boo xoolee évolution bourse bi, effectivement social la woon, mais ñun boobu sax fekkewuñ ko. Mais bu ñu ñëwee, paraît-il, am na ñoo xam ne dañoo am mën, mais pour nga am benn certificat de vie collective par exemple, wala nga am certificat d'indigence, wala nga am acte de décès, am na ñoo xam ne dañu doon dem sax ba di rey seen parents yi, ah, wala ci mairie yi complicité, ba doomu baadoolo yi duñu jot ci bourse yooyu.
Fekk
Duñ ci jot.
Étudiants yi ñoo jóg xeex, ñu ne lañ ko def ci excellence am ci ku ñëw boo jàllee nga am. Loolu aussi, professeur, je pense que c'est important ñu koy ñu kii ko.
Moom laa wax, c'est dama ne entre bi ngeen kii, mais après ku jàll ñu jox la, mais loolu wax naa la.
Beneen bi, je pense que wax na ci président. Je pense que président aussi, boo xoolee le côté social, même bourse sociale yu mu indi, kooku je pense que xam na lan mooy mesure sociale. Donc côté
Ah, kon moom en plus de yi mu fi fekk ak Ablaye daf cee yokk wala?
Non, beneen dispositif mooy bourse
Parce que dégg
benn dispositif
familiale yi.
ban la ci bourse familiale yi?
bourse familiale lay wax.
Waaw, bourse familiale yi, non, c'est pour expliquer quand même que le côté social da ko soxal.
Ah, donc c'est hors université ça. Voilà.
Du ko soxal ça.
Donc loolu c'est extrêmement important ñu koy rappeler.
Ah, voilà.
Beneen bi nag, professeur, mooy une fois de plus ñu xool affaire bi, xool ñu ñëpp ñu mën a def pour avancer.
Waaw.
Waaw,
Pour avancer, je pense loolu moo gën a am solo.
Ouais, très bien.
absolument.
Mais ku ne mu ngi ci liggéey bu baax a baax. Moo tax ñu mën a continuer réforme yi.
Mën a def lépp aussi pour du amati retard paiement.
Day fekk ñu boole la si.
Waay, professeur Thiam mu ngi koy junj sànq, il faut que dépassement, il faut ku nekk yàbbi ci la nga seet.
Gis nga Gis nga, buñ bëggee def dépassement, dañuy nangu dëgg.
Rapidement ñu jox sëñ Bara, waaw.
Xam nga, man li ma gën a jaaxal ci réew mi bokk na ci bu ñu taxawee, bu ñu nekkee ci situation, dañuy raay situation bi di jayante. Moo tax bu ñu wéetee, li ci bari dañuy jëwante. Ñi toog di raay di jayante, bu ñu wéetee rek di jëwante. Or loolu warut kenn, mais ki mu gën a war a di mooy boroom xam-xam. Or université, ñi fa daje ñëpp boroom xam-xam la, parce que étudiant statut privilégié la dans notre société, parce que réew mi, damay rappeler encore une fois que ñun jotaguñu taux bi nga xam ne moom la UNESCO wax ne réew mu dugg ci science war na fa àgg. Waroon nañoo am tey 400 et quelques mille étudiants, te àggaguñ ci 150.
Àggagun ci ay bus di tàkk, bakkan di rot kay. Xanaa il faut ñu jël yoon weneen moom.
Ba tax na Gis nga affaire bourse yi dafa wax dafa am.
ñu jël beneen yoon.
Man, je peux me tromper, mais je me trompe toujours de manière libre et sincère. Man Mbaye Thiam, gëmuma gëm ne képp ku am baccalauréat dugg université da laa war a jox bourse. Man, parce que d'abord alal yi réew mi matewu ko. Ensuite du ñu jël xaalisu réew moo xam ne réew muy alal ji matewu ko di jox nit mu jàng lu ko neex ak fu la neex, parce que jàng nag daf ci am njàng yoo njàng yépp am njariñ, ba mu des jàng lu bon. Or lu bon kenn du ko jàng. Ma gëm dañoo war ne bourse yi, bu ndee juróom benn bourse yi, dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo dàq jàng, parce que jàng nag du affaire démocratie. Jàng du affaire démocratie, il faut que ça soit sérieux. Dafa am ñu am xel ak ñu amul xel, Yàlla bindee noonu. Ñeent yi ci des ñu tegal ko fi ñi amul doole socialement, parce que Dañuy wax ne ñi ñàkk doole la, parce que ñi ñàkk doole bu ndee 100 te 100 bourse nekk nga jox leen ko te juróom yi ñu dem.
Loolu sama ci réforme bi.
Mais réew mi tolluwul fu ñuy defee séparer nit ñi par l'avoir. Man loolu gëwuma ko. Li ma gëm moo di dañuy teg bourse yi, wax ne suñ amee 100 bourse mi nangami bu ñi raw lañ koy jox, parce que dañuy rawante nag, parce que dawante daw nag ba agsi taxaw, ki raw ñu ne ko taxawal fële, kële di ñëw.
Mais Mbaye, mun nga raw te soxla woo bourse. Xam nga wax.
Waaw, mais at do kii Babacar, yaa ngi def li nga doon bañ di dog di dog.
Nañ def débat bi moo tax ma wax loolu.
Waaw, ma ne.
Sama foogoon ne fii da ngay noppi rek après Assane moom.
Waaw, mais c'est-à-dire que xam li ko moo di Alaaji Asan dafa am loo xam ne xel, parce que nag bu ñu tegee bourse sociale, mais dafa am te dafa war a am. Dafa am te dafa war a am. Mais critère social mooy premier critère pour donner des bourses à l'université, c'est pas sérieux.
Très bien, professeur, jërëjëf. C'est vrai que nag mënut a ñàkk a safaanoo gi ci wàllu xalaat, parce que loolu mooy àddina. Ni mu ko waxee sànq, bu ñu raayante, bu ñu wéedante, jëwante, lépp looy waxtaan ca mu teggin, loo xalaat gis ne day defar, mën nga ko wax, mën nga am dëgg ko, mën nga juum également. Nul n'a le monopole de la vérité. Sëñ Baro, ci wàllu intervention bi nga bëggoon ci bourse yi.
Man si bourse yi dafa ne sànq.
Ndax yéen a ngi moderniser? Parce que moo ëpp solo nag.
Ñu ngi ci moderniser.
Charge yi bari na.
Parce que xëy na modernisation day avancer rek, mais ñun fu ñu tàmbalee woon ci gestion bi, ci base de données boo xam ne c'est local, accès lañ doon jéem a dem. Boobu étudiants yi tolluwuñu fu ñu egg si tey. Mënoon na dem ba 2004, 2005, 2005, 6, ci la ñu xam ne ñun nombre généralisation bu ñuy wax, étudiants yi ni ñuy duggee ci système bi attanutu ko, ñu wut beneen base de données, mooy même base bu nekk Paris. Même base bu nekk Paris. C'est que problème yi rek lu ñu wutee Paris, effectif bu muy gérer moo gën a néew, moo gën a yomb a gérer. Nañu wax dëgg, parce que ñun bu ñu yore woon effectif boobu, problème yi du am, parce que c'est la même base de données, c'est DB2 et cetera. Ñoom sax ñoo ñu ñëw dimbal, jàppale ñu ci loolu. Seen techniciens yi ñoo ñëw fii installé ñu cette base de données. Dafa dem nag ba atteindre limite am, parce que mënatul luñ koy sëf. Xam nga, boo demee ba sës nag ba mënatoo dem, c'est normal que clash yi am.
Nga taxaw.
Mais loolu mooy
Mais loolu yëpp c'est le manque quand même de prévision, de planification. Nañu wante dëgg, xam nga 2010.
Professeur, planifié nañu.
Non, 2010.
Waaw.
Ñun SAES, on a fait un travail boo xam ne on a prédit Le nombre de bacheliers, enfin déjà même le nombre de candidats et le nombre de bacheliers jusqu'en 2015. Su may turandoo ngi ne di yëngal bopp dëgg la.
Xam nañ loolu.
Voilà, Non, xam ngeen ko, mais donc lu ngi expliquer noonu justement ngeen pourquoi vous n'avez pas tenu compte de ça.
Xaaral.
C'est-à-dire quand li ma naqari mooy su SAES réfléchir, xam nga ne ni ñu defar, mais SAES defar rek moo ko tax a jóg.
Non,
Defar rek moo ko tax a jóg.
Mais j'ai l'impression que ku ne da nga taxaw sa wet. Pourquoi du ngeen dajee di waxtaan? Dafa mel ni ku ne day taxaw ci wetam xalaatam.
Assane,
Lan mooy seen problème ak ministère enseignement supérieur?
Benn problème, le problème xam nga lu koy amul benn problème. Si lu ñu la boolewul moo si bokk. Xam nga suñu ñëwaatee rapidement, parce que émission xam naa duñu ko may, su ñuy rapidement rek si gaaw, gis nga concertation ni mu demee, ñu passé loolu yëpp. Parce que ñun après on est venu dynamiquement ñëw positivement, je veux dire, joxe suñuy affaire. D'ailleurs lu si ëpp ñun ñoo ko joxe. Après ñu ñëw passé concertation, ministre jël 70 recommandations, defar boppam ce qu'il a appelé lui-même les comment ça s'appelle, les réformes prioritaires. Document boppam. Defar beneen document boppam bu mu wooyee plan décennal de l'enseignement supérieur et de la recherche. Dëgg ba pare dëxëñ loolu yëpp, après préparer ay directives, proposé ko kii président de la République, ñu ñëw conseil présidentiel le 14 août 2013. Président kii validé si validé, presque yëpp la validé quoi, pratiquement. Bon, loolu yëpp nangu nañ ko ñun. Déggoo benn yoon ñu jóg ne lii wala li baaxu si, mosuloo ko dégg. Par contre amoon na lu am solo lu nekkoon si biir, loo xam ne soo ko liiree da nga gis président dafa bind sax à effet immédiat, maanaam si saasa, mooy le comité de suivi. Boobu ngay wax noonu. Foofu la ndey mbill gi commencé, c'est-à-dire ñu bugg doxal loo xam ne ñun ñoo ko nar a réaliser, ñun enseignant ñii université. Ba pare amuñu si benn droit de regard, xamuñu nu mu demee. Maanaam muy kumpa si ñun.
Très bien, loolu Loolu xel nangu ko, mais nag est-ce que noppi ngeen pour yàbbi dara aussi?
Moo indi problème.
Parce que nag fii université Mais apparemment ku nekk ngi taxaw sa position.
C'est-à-dire lan la ñuy lan la ñuy ŋànk ba yàbbi?
Bu fekkee da nga taxaw ne boolewul mu ci taxaw état bi tamit gis ne
Au contraire, non, au contraire. Nee nañu sax au contraire. Maintenant on va aller plus loin. Léegi xam nga wax nañ ko sànq, malheureusement ba kenn rot na. Donc su ma turoon na nee na war na.